Waaw, bon, violence yi ma jot a gis, di ko naqarlu, di ko mettitlu, rawatina nag bu Facebook nga xam ne dafa dem ci deuxième ville du mouridisme, mu xewee fa. Loolu vraiment lu ñaaw la. Bu dul dara sax, dëkk boobu waroon nañ ko jox benn orma ak benn am fuñ ko teg. Waaw, dëkk Maam Cerno Birahim, ñu ne fa la ñu jëlee ay fetal di ko tiire ay nit, wala ñu naan gaañante nañ, loolu rafetul. Dëgg la, xëy na ni mu war a demee demeewu ko. Mais dafa am dëkk yoo xam ne moom buñ fa déggee yu mel noonu, ci lay gën a ñaaw buñ ko déggee feneen. Moo tax képp ku fay def politique, war nga sa bëgg dëkk bi ak sa wormaal dëkk bi. Bu kenn moytoo benn, yow da ngaa war a moytu fukk. Waaw, parce que tamit yenn yi sonal sa bopp la, puis da nga ciy ñaaw ci xare bi. Parce que ay ñu dajee fuul di wax loolu, lan la, où est le problème? Loolu taxul mu nit ki gañati élection. Taxul nga perte. Lii tax nga gagné wala nga perte, discours bu baax la booy jox nit ñi. Donc loolu jarul di fetalante. Ay fetal dafa ëpp fi jamono bii ñu toll. Ay ñu naan fetal tàkk nag tàkkul. Man dama doon douter, ah. Bi ma déggee naan fetal tàkk na.
Bi nga gisee image.
Waaw, man dama doon wax ne xëy na gars yi dañuy ëppal quoi. Wala ak tiitaange mën na leen jàpp rek ñu ne fetal tàkk na. Mais ni ma mujjee déggee affaire yi nii, jàpp naa ne fetal tàkk Waaw, fetal tàkk na.
na. Am na ay vidéo.
Loolu nag mu nekk lu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Élection yi, lu fi waaye def ci lu jaarul yoon, ci ñàkk sago wala ñàkk jàpp ne da ngay ñàkk nga ñànki, yaa ciy des. Waaw, muy fu mu mëntu doon, ku fi def loo xam ne jaaduwul, nit ñi gis nañ te xam nañ te ñu ngi koy jàpp. Man daal li ma bëgg mooy ñu gën a delloo ci seen xel. Yéen tamit di leen masaw, parce que mënoon na fu bal tàkk moom bakkan mosoon mënoon na faa wadd. Waaw, ndeysaan, ndaw sos keroog bi ma ko gisee muy wax ne mëntu wax ci kaw parce que dañ koo dóor ba yaram wi tas. Loolu dafa ñaaw. Dégg nga, jàpp jigéen, vraiment image la yoo xam ne daal rafetul. Ñi nga xam ne ñu ngi blessé aussi, dégg naa dañoo bari. Loolu it beneen problème la. Moo tax jàpp naa li ngeen wax ne yéen a ngi dem ci yoon, da ngeen da léegi loolu moom mënul ñàkk. Parce que am na yoo xam ne su xasee am, jarul nëf nëfal, parce que dafa ñaaw ñaaw goo xam ne yoon rek ci la war a teeree ji. Dëgg la, Sénégal nag léeg-léeg bu yu mel ni amee, ku nekk day jéem a ñaan njekk, day jéem a ñaan njekk. Mais yaakaar naa ne même xalifa Daarul Mooti, lii bu yëf yi yeggee ci moom, danaan nañ dem ci yoon. Parce que manqué war ma dëkk bi la, mais manqué ko war ma moom ci boppam la. Parce que kilifa gu toll noonu, di borom xam-xam, di mag, yilif dëkk bi, nga dem ba am fit di fa yëkkati fetal te defoo ko ci ndigalam, loolu dafa ñaaw.
Loolu dafa ñaaw. Saa boo sànnee ci kàddu sorti Pierre Goudiaby Atepa bi nga xamante ne moom génn na am yi muy wax, mais li ci gën a bëri mooy Diomaye il est pas présidentiable, wala Diomaye mënut yor réew mi, ba pare dëggal ne Amadou Ba dina gagner au premier tour.
Ku wax loolu?
Pierre Goudiaby Atepa moo ko wax.
Mooy ki doon
Déglu nga ko saa wala dégluwoo ko?
Déglu ma ko, waaye bu dee loolu la wax, waxul dëgg.
Waaw, loolu yooyu la wax.
Dafa bopp bi dafa naaw wala lan moo ko dal?
Gis nañu, waaw, mais saa li xew Daaru Muxti nga sànni ci rek, ñu tàmbalee ci Pierre.
Loolu arme des faibles la. Ku ñàkk jom rek koy def. Nit ñi di campagne, ngay dugg di tagaale ay kii as loolu ko ci mën a am. Jarul tardé, lii moo gën a am solo. Xam nga, Pierre Goudiaby dafa am lu ko Sonko waxoon ci mooy ba mu ko seetee doon ci dox. Lii nag daf lay wan ban satisfaction la Pierre Goudiaby am ak li mu doon dox. Ci Sonko juboo woon ak Macky wala nangu woon li Macky def, parce que lan la doon wax? Élection yi suñ ko àndalee ba ay juin nangam nangam, en tout cas nangam. Xam nga, ku ñëw taxaw wax kon Macky Sall mi ko doon doxloo te lam ko doon doxloo en tout. Boo xoolee Macky Sall, état d'esprit bi mu am ak Sénégalais yi, mel ni ku leen mere naan su ma paree ci laa leen di dem naan du ma am pour baalu. Même état d'esprit da nga koy gis ci Pierre Goudiaby Atepa. Bien vrai que moo ci doon dox. Xam nga, da nga ñëw jàpp ne nit mën nga ci moom dara, mën nga ko manipuler wala diw soxla ko pour bëgg koo indi ci taabal pour ñu nax ko. Nga doon dugg ci loolu far sax yi nax aboutir, loolu daf lay metti. Daf lay metti, metti gi mu lay metti nag mooy tax ngay wax. Mais ku mën a jàkkaarloog Amadou Ba ak lii di xew Sénégal ak Diomaye mii, nga jub jubal jubbanti la woote, jël bale gi. Daana la bokk ci bale gi ñi kii di bale rek, loolu lay tiit. Xam nga dañ ne cin moom la tax muy bax gat gaay lakk.
Moo tax muy bax. Waaye du neenu neen li Joomaay di wax. Maa xaasaa lii du neenuk neen. Loolu mooy wax ji, mbir mee leen tiital. Fi ne nii cuuraayu dëmm li moo tàkk, gaa yi jëfuur. Loolu moo fi nekk. Xam nga buñ demee ba pare baadoo la du jub gàcce te yeggu ci. Xam nga nit koo xam ne tey dégg naa moom Boubacar Camara yi loolu la wax bay wax naan ay apprenti. Koo xam ne yow 2019 man ni ma demee ci Sonko ko programme jot nañ ni nga ñëwee. Yow kee bu dee apprenti, yow xanaa yow siiru maan. Xam nga wax dafa war a rafet. Man awma sax problème ñi koy challenge di gaarwaale ak yu demee.
Mais ça li nga wax tamit dëgg la. Di nga ne bu dee moo ko wax.
Waaw.
Loolu laa nekk di vérifier nii. Paraît-il que audio yooyu moom nee na moom neewul moom moo ko wax.
Waaw, non.
Nee na du ay audio am.
Loolu moom damaa jàpp ne moom laa wax bu dee moo ko wax. Ma ñëw ci Boubacar Camara li nga xam ne
Alioune Tine moo ko wax, nee na Atepa vient de me dire que c'est un faux grossier, c'est dangereux et grave dans le contexte actuel de publier des faux aussi grossiers. Halte à fake news et à l'intox. Alioune Tine moo
Moom Alioune Tine moom it wax na. Wala daa weddi waale boppam.
Alioune Tine wax na, Boubacar Camara wax na.
Voilà, Alioune Tine dafa ne Diomaye candidat par défaut. Xam nga réew mi gën naa sérieux léegi quoi. Pour man ñoom day wane ne sax dañu échec. Pour man ñoom li ñu war a liggéey, pour man dañoo bokk ci ñu liggéey ba tax jeunes yi comme ku mel ni Diomaye wala man wala ñooñu am ambition. Jàpp naa ne li liggéey loolu tel que ni nga ci mën a waxee Wade, noonu nga ko mën a waxale Atepa ak yooyu, parce que su fekk loolu ñu am lu ñu defee, mën naa am doo am ay Sonko, doo am ñeneen ak ñeneen. Mais damaa bokk ne kuy xalaate noonu dama jàpp da nga bokk ñu échec. Parce que fenn ñoom bi ñu defoon li ñu war a def, bi ñu gàllankooree Sonko, ñoom ñu taxaw tey bokk taxaw temm jàkkaarloog Macky Sall ba mu dellu ginnaaw loolu. Ku mel ni Boubacar nag, xam nga tir groupé yi ngay gis Diomaye yëpp, c'est la bonne guerre ah. Mais lan la ci nit ñi war a jàngate mooy day wan nit ñi ne Diomaye mooy waaj. Parce que bu ñu demee ba nit ñi wàcc fa ki nga xam ne tey mooy candidat bi nekk au pouvoir, waxatuñ ci moom, ci Diomaye la ñuy wax. Kon ñoom ñëpp sentir nañu ne, parce que nag gars yi sondage la ñuy dundee. Def nañu sondage ba xam ne nii lay demee, ñu taxaw ne di wane pour tirer ci moom pour am dara. Au moins Anta Babacar sax jigéen la. Waaye moom moo def tey loo xam ne comportement bi góor war na yor dëgg-dëgg, Anta Babacar ko yor.
Mooy ban?
Au moins tudd na Diomaye, tudd na Sonko. Ne lan ne dama nangam Sonko Diomaye. Xama ne Anta.
Anta mooy Babacar.
Ba Anta Babacar, Anta Babacar ay Anta. Kon loolu bu ko waxee jigéen la, mais am na jomam duut baaraam li mu wax. Nga nangu ko war nga bëgg ko nangu. Mais ay kilifa yu nekk ci seen ginnaaw yi kii di gaar wàlle. Te gaar wàlle nag amul sens. Boo ko seqee ku man la muy def da ngay am problème. Diomaye nee na maa leen gën a pare yéen ñii di wax ñi fuuf. Te gën a pare boobu mu ngi leen koy wan. Ñoom dañoo ñëw ne Macky Sall sax dootul seen cible. Seen cible mooy. Dégg ma.
Seen cible mooy. Mais yow mënoon nga ko wax rek mu génnee di dugalaat sa chemise bi moo kii rek xaw a dëpp, loolu la lay jéem a lijjantil noonu, mais rafetoon na ci sax. Ñu dem ci imam wala laata Ibou di pare ñu defaral micro ki nga xamante ne moo di.
C'est bon, baax na, voilà. Pour man.
Yow de ni nga ko defee daa gën a ñaaw Ibou nag vraiment.
Non, garaaw du baax na, man jarul may rafet.
Waaye kii moom mënoon na koo bàyyi noonu rek.
Pour man Pour man du seen cible moo waroon a nekk Amadou Ba. Kon ñoom bu ñu demee ba mu nekk menace ci ñoom, Diomaye nekk seen cible, ñuy tirer ay tir groupé. Xam nga li neex ci candidat politicien, ku sañoon war a am li Diomaye di am, man loolu laay ñaan, jarut muy naqari kenn ah. Parce que c'est la bonne guerre. Mais yow nag nañu fekk mbër ma nga am, ku ko ne xuus mu ne la xuus xuus. Te Diomaye mate na loolu. Ku gis discours démbam bi Mbàkke Bawol,
Waaw, loolu dinañ ci ñëw.
Discours bu rafet. Jàkkaarloog yow ne la maa leen gën a pare fuuf. Parce que bu fekkoon ne am na fu ñuy jàngale nu ñuy yore réew. Benn école ci Sénégal buñ ne école bi daal suñ doon xool école bi kii yore nekk président war a génne, ENAM lay nekk. Dafa la génne. Waaye am lu keneen amul mooy daa gën a jub. Njubam gi tey ci candidat ya fa nekk tey soo doon xool ñi ñim fa jub, ñi nga mën a tudd ci njub tudd leen. Mennam Thierno Alassane Sall nga mën a tudd, tudd Diomaye.
Jub jubal jubbanti.
Ñoom ñaar.
Parce que man aw ma problème mu di tudd, bu doon ba gisoon keneen di wax ko, ñeneen ñi xamaluma leen ko. Ñeneen ñi nag ak njubadi gu mat sëkk laa leen xamal.
Cheikh Tidiane Dièye.
Non, Cheikh Tidiane Dièye Ci biir projet bi la bokk.
wala bokkatul. Léegi nii ñu ngi ñuy wax ne Habib Sy moom retiré na candidat Retiré na candidat.
Habib Sy ci projet bi la bokk. Xam nga li leen naqari mooy lii xew. Xam nga bu ñoom buñ sañoon Macky Sall, maanaam conspiration bi doon am Pastef, Ousmane du bokk, ku bokk Pastef du bokk, ku bokk Pastef sax da bokk.
Candidature am plutôt.
Terrain bi daal ne yalbaan dëgg ñu jàkkaarloo def seeni tappale. Kon loolu bu ñu ko defee, da ngay gis ne li am mooy li leen naqari. Léegi nag li leen naqari, man damay gis ki ma ci gën a respecté ci nu mu waxee mooy Anta Babacar Ngom. Am na courage, am fit, jàkkaarloog Sonko, daal di wax lim xalaat, jàkkaarloog Joomaay wax lim xalaat. Su ko Joomaay di tontu, tontu ko, xam ne moom la tudd, su ko tontu. Waaye ñee nekk ca di gaar wàlle. Xam nga gaar wàlle, bala nga koo mën da ngay mën a xuloo, bala nga koo mën da ngay mën a tontu ba noppi. Daa am ñaari jigéen, kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ah, kumba am ndey bëgg a wàlle ji, àbbu mbubb mu rafet sol, daal di wàlle ji ca xew ma. Kumba mi amul ndey moom daal di jël gaar yéreem ya nga xam ne moom la ko Yàlla wërsëgaloon, yam ci. Ñu dem ci xew bi rek, sawaay jóg di ko saboote ndaw si kumba am ndey. Gaar wàlle, gaar wàlle, gaar wàlli, boo ñibbee gaaraat. Mooy da ngaa gaar, maanaam yow da ngaa dabb daaxe say yére wàll si. Soo ñibbee, boo fi feccee, boo ñibbee da nga gaaraatuwaat, ndax boo feccee mu xottee ko. Sawaay bàyyi ko mu wax ba mu noppi. Mu ne ko bañ àbb ma ci joo ci gaar bañ àbb. Joo mooy xiir, maanaam moo ci poussé. Moo tax mu ne ko bañ àbb ma joo ci gaar bañ àbb. Waaye nag lu fi waay wàlle maye ko, maye ko seet. Mu ne waaye lu fi waay wàlle maye ko seet. Maanaam maye ko seet, maanaam bu dee yaa moom li nga may, li nga sol, maye ko. Xam nga boo àbbusee sañoo maye. Sañoo toog sax bu neexul borom. Loolu la ko tontu rek, sa waay bën na bët ya di jooy. Lii la leen boomaay day joomaay fi toll nii, bu ko kenn tooñee danaan pat, day bàyyi bu 10 tooñ ko, wala 16 tooñ ko, mu boolee leen duma. Fi mu toll nii baleem googu négal ba tey, xam nga wax nañ. Bàyyil ba suba ba tey ci guddi da leen di bale. Da leen di bàyyi ba ñu dajaloo nii mbóot mu bale leen suy bale.
Fan la leen di balee moom tey?
Ah, génne bale leen rek. La mi ngi
Sonko de ma nga Podor nii fu mu toll nii moom.
Non, Sonko moom na wax ak waxtaan ak kii bi rek. Xam nga da ne woon Diomaye bàyyee ma nekkal ci programme bi te bàyyee ma.
Politique bi. Politique bi, mais daa mel ni léegi Diomaye ko gën a politique bi.
Waaw, Diomaye yor affaire Non, Diomaye moo war a wax ak ñoom.
Ndeysaan, xam naa saa yi da koo ñeemantal woon.
Xam nga programme bi, Habib Sy da koy déroulé. Cheikh Tidiane Dièye. Maa ngi dégg démb gars yi di ko toñ toñal. Mais muy mag nit ku mat. Parce que dooy gëm fu ne mu ne bu ngeen ma falee, bu ngeen ñu falee. Yaa ngi seetlu Cheikh Tidiane Dièye, fu mu dem ne bu ngeen ñu falee. Egsi na à terme daal di puus.
Bu ngeen ko falee.
Waaw, daal di tàmbali naan bu ngeen ko falee. Bu ngeen nu tey mu ne bu ngeen ko. Habib Sy def noonu. Mais man Habib Sy dama bëggoon gars yi bàyyi ko ci. Parce que waa PDS au moins Sonko wutaloon na leen fu ñu war a si Mais non, fi mu ne nii déedéet, non, fi mu ne nii.
Non, mais est-ce que baax na ci
Fi mu ne nii Non, fi mu ne nii affaire bi leer na.
dajale lépp ci benn.
Xam nga Karim bu demee ba tiit ci boppam, xam na ne parti ma ngi tas. Fi mu toll nii sowa bi Diomaye dong lay nekk. Loolu mooy wax ci mënut a dem feneen fu dut foofu. Moo tax Habib Sy pousse tey. Muy stratégie bu baax bi. C'est que Sonko da leen a dàq politique. Waaw, expérience bi ñuy wax, xaw ban expérience, mais du expérience su mën a politique. Expérience su mën a sàcc daal am nañ ko. Mais expérience politicien dëgg-dëgg, moom Sonko ko am.
Imam, retrait Cheikh Tidiane Dièye,